Baax di leen ziar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon ñu ngi dellusiwaat ci jotaay moom, jotaayu laabirante bi ñu daan baaxoo mbokk yi. Daanaka bu soree waxtaan bi mooy ñu ngi jëm ci dëggal li nga jaayante si diggante si bopp, ndax daa mel ne ci la lépp nekk. Daa mel ne diine ba diine jeex rek, lépp diggante dëggal la ak safaanu dëgg. Xamante bi foofu nekk, maanaam Abubakar mi ci ëpp ci diine bi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Siddiq lañ koy wax. Siddiq nag la ko wax mooy dafa dëgg moom jëm boppam, dëggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa dëggal li muy woote, dëggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax. Te it lu baax moom yombut, waaye nag képp ko am pas-pas ci di ko wut, sa yëngatu bépp nga jëmee ko ci di wut lu baax, di wut dëgg, faaw benn bés suñu doon dana ubbi buntu dëgg, buntu dëkku dëgg nga dugg ci biir. Loolu dinaa ci joxe ay misaal rek ci lenn ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li tax ma di ko jiite jamono bu ne, Sëriñ Tuubaa daan wax mag ñi ko jëkk topp ni leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine, di leen ngeen roy. Maanaam moom bëggutoon ab taalibeem di teg bët kenn ku dul saxaaba yi, maanaam ñooñu day jéem a nawlante di leen xool. Foofu la daan woote. Moo tax sax mu di ma ñor loolu, muy bëgg di ñuy indiwaat xese saxaaba yi ak ñu daan dundee dina ñor. Waaw, ndax xam nga jamono bi ñu toll nii nga xam daanaka jamono bi daa soppiku, yàqu yàqee nii, daanaka nit bu xawee way ci jàkk ji rek di def waxtu jëm mu julli ji rek ñu ne kii wàllu yi rek. Fekk na loolu moom mooy premier jéego bi ñu soxla ci ak ngëm, ndax moom da nga ko war di def te tam doo daanaka jàpp ni tàmbale ba léegi nii ka ñuy jàppee ab soofi yi fi mu toll nii, soofi yi jëkkee jëkk bu ñu ñëwoon moom day gaaw ñuy wax te daw la leen fay bàyyi, ndax xam na ne boo ko waxee fóon ci soof def ko mën. Moo tax nag léegi di ko fàttali bi baax na ci. Boo defee léegi kenn ku ne fi nga teg si tànk nga xam ne nga leen soree ba tax nga gën a mën a gën a góorgóorlu. Jëkk nettali ab xisaab rek te muy volontaire bu volontaire ngir lijjanti dëgg mooy Salman al Farisi. Salman Farisi yi suñu borom dafa bind mu doon ku bëgg dëgg nii ci xolam, doon ku dëgër di def loolu. Am na ci nit ñi ñoo xamante ne luñ nekk moom dañ ciy war moom bu Yàlla dogalee ñu nekkoon ca kéefar ga, kéefar ga dañ ko fay deñ, bu jógee ci ay mbir ñu dañ ko fay deñ, luñ ne lii la rek léegi loolu dañ ciy dëgër. Loolu dafa am ñeneen ñoo xam ne suñu borom leen bindee. Salman Farisi yi moom suñu borom daa def mu bàyyam dafa judd fekk mu doon ab majuus. Majuus yi ñoom lañ daan xante ba lépp mooy dañuy jaamu safara. Safara yi si ñu koy jaamu mooy jamono bi ñu jàpp ni ak leer Yàlla la, moo ci Yàlla moo Yàlla ñu jaamu. Léegi nag li ñuy jaamoo safara mooy jamono bi ñu si góorgóorlu di xamul taal bi fu mu toll ñu ko ñuy. Léegi nag mu judd moom gëm lool dina jooju di ci sonn bokk ñi ci gën a jàmbar fonk taal bi loolu bu bàyyam fonk, ndax nit bu amee doom bi gis doom bi fonk lekk lam fonk di am ci moom yaakaar. Léegi mu fonk taal bi lool, bokk ñi gën a jàmbaar ci xam moom Salman Farisi. Waaye nag dëgg rek dafa am lu muy jëriñ, ndax ba mu dëgg ko ci loolu te jàpp na ne li dëgg la rek, moo tax suñu borom dana ko gindi boon ko ak dëgg. Léegi nag benn bis bàyyam ñu ne bàyyam yónni ko ci ay tool, ba mu ca demee ba dëpp romb ay chrétien ñuy waxtaan ci diine, di wax mbirum Yàlla, mbirum Yàlla ak taal mu te ñoom léegi jàdd nañu, wàcc nañu aw yoon sax, waaye ginnaaw mbirum Yàlla la ñuy wax rek, loolu du bokk taal moom. Mu yëg ni lii moo gën a dugg xolam ci léegi ñu koy jaamu la. Bu mu guddee fa lool, ba mu fa guddee, ba mu demee ci baayam, baayam xaw ko sonal ci ni ko léegi lu tax nga yàgg ci àll bi. Mu wax ko fam tagoon, xam ni ko it nag damaa jàpp ni ñaa lañ nekk nag moo gën a wér fi ñu nekk. Baayam ni ko si bokk xalaat lii ñu nekk dara gën ko wér, ni ko lii muy diine ma jot ni dara gën ko wér. Léegi ci ëllëg sa mu demal ci Yàggati fa bàyyi mujj di ko jéng sax ngir bañ mu demati foofu. Léegi nag moom mu wax leen ne leen bu ngeen dee dem rek ngeen fi jaar, bu ngeen dee dem fekk ni daa bëgg gàddaay jógee ci dëkk bi ànd ak ñooñu dem ci saam gañ jëm. Ñu jaar fa, ñu fexe ba dindi jénge bi ci guddi gi, bañ fi jaaree mu ànd ak ñoom. Bañ demee nag da leen ne léegi li ma bëgg a xam mooy diine ji ku ngeen xam ku ci gën a góorgóorlu, ku ci gën a jàmbar. Ñu yóbbu ko ci benn làbbe boo xamante ne léegi moom moo fa nekkoon seen kilifa. Ñu ñëw ne ko dama bëgg laa liggéeyal di jaamu Yàlla. Ñaar yi daal moo tax toog fi di la liggéeyal di jaamu Yàlla. Nee na kooka nangul ko loolu laat boobu, waaye nee na diir bu gàtt laa am moom, gis ni li muy woote du dëgg ci moom, ndax day laaj nit ñi seeni alal ci turu diine ba noppi di ko def ci kontam nga xamante ne bu leen nee mel ne bu leen laaj ay asaka ba mu laaj ne lu mu laaj ngir diine jee ko tax a jóg, fekk ne moom bopp moo ko def ci compte bopp la def. Loolu Yàlla def si xolam ne ma bañ ko ba nga xam ne ndax ñàkk dëgg gi nekk ci ma yëg sama xol bañ ko lool. Teew nag ba ma fa nekkee bu am faatu, nee na bi mu faatu léegi bi nit ñi ñëwee mën leen nag kii moom li mu doon woote dëgg ci moom. Ñu ne nag mën naa leen di wax exemple lépp lu ma mas a jox ci alal ñu denc ba sax ñu dem gis ni alal bi yëpp dafa dajal di ko def neen ñu rëbb ko ni kenn du ko meesal, kenn du ko ñaan, kenn du ko ñaan. Ba mu leen laajee nag ku ñu jàpp ni moo fi ëpp xam-xam jamono bi toll ci wàllu diine, ñu tegtal ko benn béréb fu ñuy wax nasib bi. Nee na ba mu demee kam fa fekk moom ko damaa ñëw ngir bëgg liggéey ak jaamu Yàlla, di la liggéeyal di jaamu Yàlla. Mu nangul ko ko. Nee na mu nekk fa, waaye gis na ni mu am ci moom cofeel lool ngir dëggu gum dëggu ak dëddu gum dëggu àddina, la mu leen di wax lépp dëgg ci moom. Mu daal di yëg ak cofeel bu am ci moom. Moom daanaka dëggu ak ñàkk dëggu loolu lay tekki ni suñu ci Yàlla mu ko doon da ko fàttali suñu tubaab mu koy wax di taalibe yi di banque seen tànk yi, léegi leen bàyyi xel ndax la banque tànk bankutum xel te lu def xam nañ ko. Waaye nit ku jóg di wut Yàlla it, Yàlla ci boppam mooy leeral ab xolam ba boo ko naxee ci Yàlla bu dee boo ko naxee benn bis du ñaar wala bu ñaaree du ñett. Moo tax bi mu ñëwee gis kii ne moom li muy wax dëgg la ci moom, ndax li muy wax ci Yàlla ak li mu leen di laaj ci Yàlla lépp da koy séddale ak masaakin yi fuqaraa yi. Mu am ci moom cofeel bu dëgg, nekk fa di ko liggéeyal di ko liggéeyal ba mu dem ba màgget ba war fee jógee. Ma laaj ko ne ko léegi boo fi jógee koo may boole? Nee na mun ma jamono fii ñu toll nii xawma fi kenn ku nekk ci mbir ci dëgg dëgg mbir mi ñu nekk nii. Barab sàngam ngay dem, am na ko fa nekk koo xam ne koo fa léegi ku wér la. Nee na bi góor gi faatu ma dem ci barab boobu, boo demee laajte kooka ba gis ko, ni ko dama bëgg liggéey nekk ak moom, mu tam mu doon ko baax. Ba mu demee ba ca mujj nee na ma laaj ko ni ko léegi boo fi jógee koo may boole? Nee na mu ne ko xamatuma kenn ko fi des ci ngir mi dëgg dëgg dëgg, waaye nag am na yonent bi bëgg feeñ ci yonent bu war a feeñ mi jamono bii ñu toll mooy jamono. Daal ko ci jox ay tegtal ni ko mi ngi feeñ ci suuf soo xam ne suuf su doj la ak i tàndarma, ni ko suuf su am ay doj la ak i tàndarma fu mën a ko feeñ, moo xam ne arab yi la. Léegi bi mu fi nekkee ba góor gi jógee fi, mu nekk ab diir gis ay arab yi ñëwoon di wut si ay marchandise, mu laaj leen fañ dëkk, ñu wax ko mun leen dafa bëgg na ànd ak ñoom dem ci seen suuf soosu ngir foo xam ne sant yonente boobu ñu ko junj. Moom fii la jaar moom Salmaan Farisi. Léegi ni leen sax li ma am ci àll rek mën naa leen ko jox fay leen, waaye nee na mu jox leen li mu doon dajale ci ak jur. Ñu ne ko dañ lay yóbbu, bañ ko yóbboo dañ ko war dem jaay ko. Loolu moo ko dugal ci ak njaay, ñu jaay ko foofu. Bañ ko jaayee mu nekk fa ci ay yaxoot di leen liggéey. Mu gisee suuf sax na jàpp ne suuf si mooy si doon wax. Mu nekk fa di liggéey di liggéey ak jur. Ginnaaw bi keneen jëndaat ko yóbbu fa Madina. Ba mu demee Madina nag ci beneen yaxoot boo xam ne dañ ko jaay, ci la xam ne nag fii nag mooy suuf si ñu ko teg loolu. Léegi nee na mu nekk fa di liggéey di fa liggéey di fa liggéey bu benn bés. Léegi mu nekk ci kaw garab bi, sang bi taxaw nekk ci suuf, am ku fa ñëw di wax ak moom naan ko waa Xubba daal ñoo di dof rek. Léegi dafa am ku fa ñëw jóge Màkka ni ab yonent la ngeen ko topp.
Léegi moom itam loolu mu ne tere daal di wàcc ak doole ni ko nga ne lan sang bi daal koy dóor ni ko waaye demal sa liggéey li seen li ca nekk. Waaye fekk ne moom xelam bépp li mu doon déglu mooy loolu. Ndax lañ ko tegtal lañ ko joxoon mu nekk fii far am ku ñëw di wax loolu naan waa Quba dañu leen des. Dafa am ku fa ñëw ñaari yoon si jóge Màkka ñëw ko def ñëpp moom moo tax mu wàcc ak doole, waaye sang bi ko doon mu demal ci léegi mu continué liggéey nee na ba ngoon jot mu wut ay doomi tàndarma te fekk joxoon na ko ay tegtal moom laaj bi boobu mu jaxasoo ni ko léegi du lekk sarax, addiye lay lekk. Léegi dina am tampon nu boobu nekk ci ndodd bi jox ko ci ay màndarga yu bari. Nee na mu bu mu wàccee mu jël ay doomi tàndarma laajte xubaa fi kooku di wax ne ak yonent la nekk ba fekk fa yonent bi mu ñëw ne ko léegi man kat dama koy ñëw xam ne léegi ab doxandéem nga yàggoo fi comme dëkkoo ci dëkk bi moo tax ma foogoon lii ab sarax la bu ma xam ne dinaa la ko jox. Bu ma ko joxee mu gis mosu ci dara daf ko séddale. Nee mu ne lii benn tegtal la. Ci ëllëg si mu dajale mu wutaat tànn mu ñëwaat ni ko damaa gis doo lekk sarax lii addiya la dañ ci lekk mos ci gis mu mu ne loolu ñaareel tegtal. Ci ëllëg si nee na mu ñëwaat ci ñuy denc am néew ci Baqiya, nee na mu ñëw ci ginnaaw Yonent bi di xool. Bi mu ñëwee ci ginnaawam di xool Yonent bi xam ne dafa am dalil bu ko tax a jóg mu def nii wàccee moom mu gis xaatam nu boobu mu këpp ci nag di jooy ndeysaan. Léegi bi ko Yonent bi laajee nag la nettali xissa bi fi mu jaar ba agsi ba Yonent bi dafa woo saxaaba yëpp ñu déglu ngir loolu daa bokk ci dalaa'il nubuwwa yi muy ñeneen ña nga xamante ne ñoom ñoo ko seet. Loolu moom xam naa mooy Alxuraan di wax ne di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko léegi wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladina yaqra'una al-kitaba min qablika. Yàlla ci boppam moo ko wax ne ko bu fekkee am nga sikki sàkk ci lii ñu la wàcce laajal ñi doon jàng téere yi far kii ñëw seere loolu moom tegtal yi mu am fi la jaar ba agsi fii ci noonu la foofu laa ñëwoon jaar. Ñu gëmee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu continué ci noonu nekk ci continué ci njaam ka def jéem ko ñëw rek ba si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko sàkk te ngaa jot ko te ngaa jéem a jot ko mu def ni sàng dama bëgg a jot ko boobu it ak njaam bu bëgg a jot boo ko waxee ñaar dañ la koy nangul waaye day wax nag li nga xam ne boo ko joxee mën a jot. Waa ji ne ko da ngay jëmbat 400 tàndarma bañ sax joxe nangam ci xaalis ni ko loolu boo ko defee mu ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi wax saxaaba yi ñu jàppale ko ci njëmbat yi ba ñu ko jàppalee ba njëmbat yi mat léegi Yonent bi ci boppam yëpp moo ko jëmbatal boppam benn échec ci yëpp jël. Léegi nag noonu la jotoo doog a ñëw moo tax xare yu bari fekk wu moom Salmaan Farisi noonu la nekk nag bi ñu demee ba ci Yonent bi def xaswatul Xandaq moom plan de guerre bañ jaar ba gañe ginnaaw Yàlla ci loxo bi jaar moom Salmaan Farisi yi ñu xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa jékki-jékki dégg ñu ne ko waa xoolee si ñëpp takk nañ ñu ñëw fekk dafa am ay yaxoon yoo xam ne dañu génne woon muy Banu Nadir ñu dem takkatu ji ak waa Xuraysh ginnaaw bi Bani Xaynuqaa ak Bani Nadir ñaari giiri yaxoon la ñëpp dañu génne ba mu leen génne ñu dem takkatoo ji ak waa Xuraysh dajale lu mat 10,000 nit ak nangam ñu daal léegi Muhammad léegi buñ ci taxaw léegi nangam nangam kon dañuy taxaw faagaay ko léegi te arme boobu buñ ñëwoon boobu Yonent bi sax moo ñu àndal ñëpp soriwul 3000 nit. Léegi ñuy jékki-jékki rek ñu ñëw Yonent bi sax laaj ba xam lu ci xalaat léegi ñëpp ñu joxe sa xalaat Salmaan Farisi xalaat bi ginnaaw Madina gépp daal benn bunt lañ mën a jaar pour dugg si fi li ma gis mooy nañ def benn ngaari Xandaq ñu ko gasee ba nga xamante ne duñ mën a bëcc dugg si léegi ñu taxaw di aar ngaari boobu pour kenn ñu ko jéem a suul ñu ko jéem a jaar. Noonu lañ def léegi def Xandaq boobu dañ koy gas bu la ci jàmbaare njàmbaare goo xam ne muhaajiroon yi ak lansaar yi ku ci ne yaa ngi xëccoo ku ne naan Salmaan ci noonu la bokk. Yonente bi ñu leen déedéet Salmaan ci ñun ñi la bokk ñun ahlu bayt ñu ko boolee xam ne ba kenn ku ne di xëcc bëgg mu bokk ci moom yonente bi leen ci ñun ñi la bokk. Noonu la nekk ak yonente bi sallallahu ci ak dëggu ba yonente bi jógee jamono Umar bin Xattaab yóbbu na ko Saam mu doon fa amir di sol dëddu àdduna di sol lu toll fii loo xam ne ku ko seen danga koy jaawale ak yenn wetu saako Bu jaawale ak ñi yenn ak saako ba am na ko ko seen daal koy kobos ni ko ñëwal jëlal ma saako bi, ndax dafa jàpp ni ñi yenn saako ci la bokk. Ñu daal di ñëw gàddu saako bi topp ci ginnaaw. Ñuy dox ab diir, am ñu ko romb naan: "Asalaamaaleykum yaa amir, yaa ayyuhal amir." Ka ko yenoon saako yi dafa: "Ah, ban amir la ñuy wax?" Ginnaaw mu ne: "Man def naa njaaxum rek, kii mooy amiru Saam laa yen sama bagage. Daal ni ko nag damaa xamutoon yoon léegi andi ko ñu ko déedéet. Nañ dem ba fa nga fa mu yóbbu la ko yóbbu ba àgg wàcceel ko. Loolu rek ñu léegi maanaam ñoom noonu lañ daan dund, maanaam dañ daan dund Yàlla fees dell ci ñoom ba noppi ñu woyof toy ba mel ni duñ daan laaj. Moo tax ñëw na moom Salmaan ba mu jógee Saam bi ñëw, Omar ibn Xataab dafa ànd ak mbooloo mi, nañ leen dem gàttanu ji ko. Nee na moom képp moo ko jaral jóg ñu dem ba ci buntu dëkk bi ñu gàttanu Salmaan Farisi, mat gu mat ci wàllu diine. Mu daan yow mu yore ñetti dërëm di ci jënd ay xiisi tàndarma yi, xiisi tàndarma yi di seen jënd, di ci defar lu mel ne ay lay. Bu ko jaayee, bu jaayee layu bi ci ñetti dërëm, benn dërëm bi daf koy dunde, bi ci des mu saraxe ko, ba ca des doon capital bi mu delloowaat ko ci loolu muy làqu. Daan wax ni lii laay defar di ci dund, bu ma ko Umar bin Xataab terewee du ma ko bàyyi. Léegi lu ñu ko mos a jox ci baytul maal yi, ci saa si la koy saraxe ci jotaay. Léegi continuer di dund ci loolu. Ñu Yàlla chance dafa da leen soññoon ci ñu leen li gën ci lu nit di dunde mooy muy dund ci lu mu liggéey ci loxol boppam. Daan wax ni yonent Yàlla Daawuda ci liggéeyu loxol boppam la daan dund. Moo tax ñu xeroon ci ñoom itam di dund ci loolu, ñoom saxaaba yi. Suñu yonent bi boole woon ko dañuy wax Abu Darda, moom Salmaan. Abu Darda soobu lu mel ni tasawuf lu tartar. Salmaan ñëw gane si ko, te da leen a boole, dañuy mel ni ñu bokk ndey ak baay bu ñu xasee boole. Nga xam dañuy ñëw gane si ko am ay fan ci kër gi. Léegi ba mu ñëwee gane si Abu Darda, gis soxna si mu wàccane ko loolu ba ëpp dal. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sa mbokk mi daa amul soxla ci àdduna, ndax day yendoo woor dafa ànd ak. Léegi ba Abu Darda ñëwee, ba mu ko tegalee añ, ni ko añal, damaa woor. Salmaan ni ko boo lekk du ma lekk, ni ko foog nga lekk. Ba dafa dog koor gi lekk ànd ak moom. Ba guddi jotee mu bëgg mu ne mu laal ko ni ko demal bëgg a taxaw naafila, mu ne ko dee tëdd, foog nga tëdd. Mu tëdd tuuti, bëgg a jógaat, mu ne ko tëdd. Moom lañ demee ba guddi gi ñaari xaaj yi jàll, 4 heures jëm suba. Léegi mu yegg ñu jóg ànd naafila. Bu bët setee mu ne ko sa bakkan bii dafa am ci yow àq, sa njaboot am ci yow àq, sa borom am ci yow àq. Ku ne ci borom àq yooyu danga ko jox àq. Bañ ko laaj yonte bi sansom, yonte bi ni sadaqa Salmaan, yonte bi wax na su yonte bi dafa wax ne Salmaan bi wax na dëgg. Nga xam ne day mel ni day mujj ñu am leeru xel goo xam ne saa buñ ko waxee si dafa dëppoo ak li nëbbu woon leneen. Sadaqa Salmaan. Inna li nafsika alayka xaqan wa li ahlika alayka xaqan wa li rabbika alayka xaqan fa a'ti kulla zi xaqin xaqahu. Muy melokaan yoo xamante ne léegi làmbutu ak dëgg ak dëggu te bëgg dëgg ni la muy jariñ nit ki mooy dana mujj suñu borom ci jëm bopp muy mujj woon la ak dëgg. Boobu di benn ba ca des. Xaamir ibn Saïd ibn Xaamir lañ koy wax. Boobu dafa wax ne damaa fekkee Xabaab ibn Arat, yéefar yi jàpp ko, di ko pam pamte, di ko sonn. Léegi ñu tënk loxo yi, léegi ñii di dóor, lu lañu def ko, bañ dugal ko ci ab roq. Bañ ko sonalee ba sonal ko, ne ko léegi ndax bëgg nga Muhammad nekk sa place léegi te nga dem te ñu yóbbu la? Mun leen bëgguma am luy nuru jàmm ak dégg di ko jàmm, waxuma la muy nekk fii ma nekk. Bañ ne rey la, dafa mu leen may leen mu julli ñaar rek, ñu may ko mu julli ñaar rek, ñu di ko dagg te ci rey bi, rey bi ñaar lañ ko ñaar rey. Saïd ibn Amir boobu duggagul ci diine ji, ginnaaw bi la dugg ci diine ji, suñu Borom defal ko ak dëggu ci ak ngëm, mu di ci dox, ànd ak yonent bi mu ànd ak Abubakar ba ànd ak Omar. Ay jamono Omar ibn Xattaab woo ko ñëw, daa bëgg nga ñëw dem Hims doon fa amir. Mu ko teg maa bañ a rey. Mu ko nag léegi ma itam du ma man ngeen fab seen lépp aj ma ko, te ku ma ci woon la kay jàppale ma ko. Ñoom ak pal dañ ko daan moytu ba nga xam ne Omar daan am jafe-jafe kum bëgg a fal ci barab rek. Léegi ba mu ko nangulee, ñu yóbbu ko foofu.
Mu am fa ab diir, Omar ibn Xataab bind lettre ni ñu ko bindal tur yi fuqaraa yi ngir mu jàppale leen. Léegi bañ bindee tur yi, bindaale ci xam Saïd ibn Hamid, mu ne Saïd bi ko ñu ko amir, mu ne faqir la, ñu ne ko ci fuqaraa yi moom amir bi yorul ñaar. Léegi Omar fab 1000 dërëm def ko ci am mbuus, mu boo demee ne ko dimbali ko ci étude. Bañ ko joxee, mu tudd Yàlla ci kaw ba soxnaam dégg ko, ni ko: "Mbaa jàmm, mbaa du amir mu ne daa faatu?" Mu ne ko: "Déet, li ma mu ne ko léegi na rëy lool." Mu ko dafa am ci jullit di ko def sax. Mu ne ko: "Déet, léegi na rëy lool." Mu ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne ko: "Adduna la andi ngir yàq sama àllaxira." Dañu ko li xew moo gën a rëy li la ngay laaj, ndax adduna moo nar a ñëw yàq sama àllaxira. Daal di fab lépp sëdd la. Ginnaaw bi Omar bin Xataab ñëw fa, bu fa ñëwee dafa dajale waa Saam, mu leen: "Léegi lu ngeen di tawat ci moom?" Daan def ñaar comme fal ci barab ab diir dana fa dem laaj leen ba xam lu ngeen gis ci moom, lu ngeen di jàngat. Am ku yëkkati loo xam mun ko lu mu ne ko: "Ñetti mbir daal ñu koy jàngat ci moom, mooy ba ñeent." Mu ne ko yow, mu ne ko mu ngi nii léegi moom bala moo génn foog bitig bi di tàng la daal, di daanaka ay 11 heures nangam suba gi ba waxtu woon kenn du ko mën a gis. Mu ne Saïd léegi loolu la ci wax. Mu ne ko: "Damaa amul ab surga bu may liggéey ci kër gi. Sama soxna bu nekkee ci lee, man maa koy jàppale ci liggéey bi ak moom ak togg ba mu féete ba bu doog maa génn." Nga xam ne ba ci wut sax surga bu koy liggéey ci kër gi def. Léegi moo soxna si ñooy seq liggéey, mu soxna si defee liggéey. Omar ne loolu jàll jàll ni ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Bi ci des léegi weer bi dina ci am bis boo xam ne kenn du ko mën a gis." Mu ne ko: "Yow léegi weer bi lu tax nga am ci bis boo xam ne ku la ma gis du la gis?" Mu ne ko: "Menn mbubb laa am, bis benn benn yoon laa koy fóot ci weer bi, te fekk dama koy fóot ba sutur ko ba mu wow, ma solaat ko." Omar ne boobu léegi ñu def ak ban? Mu ne léegi guddi gi bu heure sàngam xasee jot kenn du ko mënta gis. Mu laaj ko, mu ne ko: "Léegi bëccëg bi dama leen ko bëgg a jox, guddi ko jox soxna, ndax guddi gi dafa ànd." Ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Ba ca des nag dañuy seene ci buy julli day jooy." Omar laaj ko loolu, mu ne ko: "Léegi loolu di la tax may jooy, bëgguma ko wax kenn, waaye Xabaab ibn Arat dama ko fekkee bañ koy rey, te boobu ab yéefar la. Saa bu ma kàbbaree ci julli sama xel day dem ci moom, ma jàpp ne Yàlla du ma jégal rek mu fekk loolu moom mooy jël sama xol mooy yow." Omar ne: "Alhamdulilah, ñu sant na Yàlla moom ñu def ki mu tànn mu mate." Bu dee ci loolu yi ba tey ci dëgg boobu ci lañ jaayante nga xamante ne léegi ëllëg moo leen tax di waaye fi mu dara ci am ñi ma koy jeexale ci xesey man magi Sëñ Tuubaa yi. Si mu yore nga moom fa laa nekk, mu doon wax ni léegi dafa am ay jamono Cheikh Ibra jënd ab oto foofu mu ngi ko jëndee 12,000, 12,000, jox ko doomam ji ñuy wax mu benn Fall. Ni ko: "Doomam, boo demee nga gis sa baay Aliou Seye." Booba Sëñ Aliou Seye moo nekk bopp ci kër gi. "Boo demee nga gis sa baay Aliou Seye, mu yóbbu la ci Sëñ Bàmba, nga jox ko oto bii, ni ko na ko jox fere yi koy doxal yonent yi." Ndax bi mu ñëwee wax Sëñ Aliou, ñu ko baax bi yéen ñu fenn taaxeeru suñu bopp. Gis bi sëñ yëngatoo laaj, mu ne ko Ibra Fall day fi yéen lu mu wax, mu wax yonent bi ni ko oto bi la. Mu ne ko: "Dama yët ko Mor Moussa." Bañ demee yët ko sëñ Mor Moussa, sëñ Moussa it xam ngum xam maanaam sëñ bi li mu andi ak ni ñu ciy jote tax na mu ne sëñ Modou Mbène léegi kuréel mu ngi sama baay, mu lu wax moom dañ ma oto bii dina jox ko gisal sa baay Aliou Seye, mu yóbbu la ci sëñ Bàmba, nga jox ko oto bii, ni ko na ko jox fere yi koy doxal yonent. Ne sëñ Modou Moussa ne ko: "Oto bi ñaata lañ ko jënd?" Mu 12,000. Dina mu dem ubbi gaalam, génne 12,000 jox ko sëñ Aliou, ni ko: "Dama bëgg léegi oto bii nga delloo, ne ko 12,000 yi ma ko joxe maa ko tuub, maa ko tuube ngir dara wartul jóge loo xam ne def ko delloo. Waaye ne ko dama bëgg lépp lu muy joxe ci doom na ko jox suñu Fallu rek, lu muy joxe ci mbokk na ko jox borom delloo ak rek man mu def na saadix." Nee na bi mu ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi daal di yéemu loolu ne Aliou Seye mënul sax jaaxal laa, mun ko jaaxal ma di mbàkk ngir yow. Waaye ñetteel moom jaaxal ma ngir yow, mu ne ko ndax mu defoon nii de suñu ma noppee gis lu baax Ibra Fall ma ko yóbbu. Mu mel ni kon jaayante gaag yëg-yëg boobu ci te loolu it la ko waral mooy dañoo wax ne ci sëñ bi dafa am lu ma liggéey seet ñu toog mu ñeeñu la boobu muy suñu xam naa suñu Moussa suñu Bachir yaakaar naa ak moo taxoon mu woo leen ba ñëw, mu ni leen.
Sëñ Fall sax dafay nettali, dégg naa ko ci xasida mu nettali, mu daf ne daf maa woo, maa ngi sëñ Mourou Sa ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqi Bousso, ñu dama bëgg ngeen xam ne du ma woy jur kenn. Bi mu ko waxee, nee na maa ngi sëñ Mourou Sa ñu xam ne moo ko mu leen ma bëgg ngeen xam ne du ma mag kenn. Sëñ Massamba xam ne loolu moo ko mu leen du ma nijaay kenn. Sëñ Mor Roqi xam ne loolu moo ko mu leen li fi nekk mbirum suñu borom la, ku ko soxla ku ne may sa lépp, ku ko soxlawul nag nga xam ne jotiwul dara. Muy ak tànn ak jóg te Yàlla tax. Waaw, loolu daal léegi moom ab leçon la boo xamante ne ñu di ko ñu jàngate ko ci xam ñoom nañ joxe woon Yàlla seen bopp ak nañ daan doxe ba ñun ñu xam ñu peese suñu bopp ñoom ñi nga xam ne ñu doxe. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu.